Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñe na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi, petit like, loolu dina si am solo. Moo ngi noonu, mu nekk vidéo bu am solo boo xam ne nag war na leen ko dégtal jëm si libération bi nga xam ne nag daal nañ koy amal kii di Bah Diakhaté ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñoom ñaar ñi nag daal nañuy am liberté ginnaaw ay kaddu yoo xam ne yëkkati woon nañ ko daal di koy jëmale si kaw premier ministre bi di Ousmane Sonko. Kaddu yi nag nekkoon kaddu yoo xam ne kaddu yu ñàkk teggin la woon, moo waraloon nag ñu daal leen di téye. Moom imam bi nag li mu waxoon sax mooy que ne nag moom dafa jaar rek si kaddu yi nga xam ne kii di Bah Diakhaté waxoon na ko, moo tax mu dellu si waat si kese. Loolu nag dinañ si ñëw tey ak ay jàngat yu am solo. Ana lan moo tax ñu daal di leen di libéré? Ana lan moo tax ñu daal di leen di bàyyi ñoom ñaar ñi le? Si leen di ñëw na tey ak vidéo bu ama am solo. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo yi, dina si am solo. Jaa ngeen jëf.
Astaghfirullah, dégg sama imam Cheikh Tidiane Ndao bàyyi nañ ko, Cheikh Ahmad Tidiane Ndao bàyyi nañ ko. Waaw, photo bi waa kii mu àndal de ku ma xam la moom, ñoo bokkoon nekk ca daara ja. Macky bu rëy rëy la nag moom, ponkalum APR la, mooy grand borom grand bu marron bi. Du ma tudd turam, waaye ku ma xam la ndax ñoo bokkoon nekk ca daara ja. Su may pare danaa ko yónnee audio bi ak photo bi yëpp, incha Allah danaa ko yónnee audio bi ak photo bi. Li ma xam daal mooy ngandum APR la, ngandum APR la. Macky Sall rek la gëm. Ah, di xool nag ak a xaar imam Ndaw, astaghfirullah, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, ndax day dellu di saaga yaat wala déedéet. Loolu moom defe naa lu ñuy xaar la. Ah, man de lu ma mos a waxaat naa ko, jàpp naa ne moom it bu dee li muy woote dëgg la, defe naa la mu doon def dana ko defaat. Ki mu daan jële yi tamit muy Bah Diakhaté, defe naa du bàyyi la mu daan def moom it, yaakaar naa du ko bàyyi. Donte man sax moom li tax ñu bàyyi ko jaaxal na ma, ndax su ma juumul Babacar Mbuub pelante woon na ko, waa ji Fall pelante woon na ko, xaw ma lu tax mu génn. Waaye lu mu ca maa doon comme juge ñoo def loolu, loolu mënu ma caa wax lu bari. Waaye li ma xam daal mooy am naa yaakaar na ñoom ñépp Bah Diakhaté dana waxati, te bu waxatee it Cheikh Ahmad Tidiane Ndao dana ko jàppale, dëggal ko, dana ko jàppale. Waaye daal mbir mi daal gën naa leer moom naññ léegi ne ay politiciens yu nganda lañ, parce que kii ci ànd moom xam naa ko, politicien bu nganda nganda la, Macky Sall la àndal, xam naa ko baax ndax ñoo nekkoon ca daara ja. Ñu ngi leen
Torox kii borom xam-xam bu toll na kii, kilifa gu toll na kii, li mu yeete yëpp, li mu jàngale yëpp, bu doon tey dañ ko jàpp ci leneen sax waaw, waaye tey ñu jàpp ci lan? Bànneexu Marème Faye Sall. Ah, jàpp ko ci lan? Ngir justifier xaalisu Marème Faye Sall yi muy lekk, foog muy justifier que ni moom mi ngi fi. Kii Yàlla da ko toroxal. Ah, kii wallahi Yàlla da ko toroxal. Moo tax am na ñoo xam ne seen der tooke la, boo ko laalee rek rek torox. Yàlla xam na ko. Ban koy jàpp moo taxoon ni gars yi may jël si bu di ñëw sama kër, seen kër la ñuy deewee. 24 heures la ko wax, 24 heures. Gars yi fekk taxañ taxañee ko, dugal ko ci maalu oto, yóbbu ko. Waaw, dóor ko pen, mu tëdd penam ba jeex tekk. Kilifa gu toll nii nga xam ne lu ne jàngale na ko, lu ne jàngale na ko ci xam-xam. Ah, turam yegg fu ne. Tey boo duggee YouTube tey tapé Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, da ngay gis kiim day génn depuis Sud FM ba ni mu ñëwee Dakar di kilifa. Ah, waaye tey jii xaalisu Marème Faye Sall tax na tey su tey sagam sàggeeku ya mu daan dund doon ko nëbb, nit ñi génne ko, ñu ne waaye déet, ñu yóbbu ko ci kaso bi. Te lan la yóbbee ci kaso? Xaste ak saaga, ah, ay mbiru politique. Ah, taxaw naan dëgg Yàlla dégg naa si Bah Diakhaté, dégg naa ci ay saar ci borom xam-xam bu toll nii, imam bu toll nii. Alquran ne la: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu dee juuma ñoom bàyyi sëriñ nan ma xoolal. Ah, ngay borom xam-xam, xam li la Yàlla wax, xam li yonent bi wax, ngay ñëw taxaw ci pénc bi di nettali njaaloo, di nettali ab góor jigéen, naan ci Bah Diakhaté laa ko déggee. Subhaanallahi wa bihamdi. Kii Yàlla toroxal na ko. Kii amatul benn crédibilité, amatul lu mu mën a wax ci bëtu Sénégalais ba ñu gëm ko. Waaw, ba mu taxawee di tuumaal lu mel ne ab ngóor jigéen, di ko tuumaal as gor, ba pare ni si Bah Diakhaté laa ko déggee ak ay saar ñoo ko wax, yi nga xam ni kii du dara.
Noppi rek. Waaw, li ma ci naqari rek mooy ki ñu yóbbu ko Bakel. Kii ñoo bëggoon mooy ñu noq ko yóbbu Bakel rek, barke Alxuraanu Karim. Waaw, ñu yóbbu ko Bakel rek. Man foogoon naa nag bu taxawee ci kanam enquête yi du taxaw naan maa ngi jégalu Ousmane Sonko. Waaw, li ma ñu naqari, gars yi nag, gars yi Macky Sall moo leen gën a nekk wuyu de, te ñoom ay xale lan, ay jeunes lan. Macky Sall moo leen gën a nekk bandi fop. Ah, ay 3 mois ak ay yu kenn xamul. Bah Diakhaté ñoo leen ko noq 2 ans, yóbbu ko Bakel mu dem tëddi wala Tamba. Ah, gars yi des dañoo nekk bandi de. État foog nga nekk bandi mel na Macky Sall. Waaw, am na ñoo xam ne ay mbaam lañu, foog nga yor sa kuur ak sa yet booy tiir di tiir ci bopp yi di dóor tell muy clair. Waaw, mbaam moom yetu bopp rek, mbaam yetu bopp rek. Te conseil gi ak ay Cheikh Tidiane Ndao ak ñoom ñëpp ay mbaam lañu, koo ci dóor dóoral ci bopp bi. Waaw, def na Macky Sall, yóbbu ko Bakel wala Tamba, fàtte ko fa. Waa sëriñ, lii moo tax kilifa waroo dugg ci yenn yi. Waaw, xam nga yaa ngi nii def sa njuumte tey ji, ay politiciens, ay ñoom Ibrahima Ndiaye ak ñoom Adama Diakhaté bëgg ci profito, bëgg profito en tant que kilifa, en tant que imam. Moo tax yéen nii waroo ci dugg daal. Barke Alxuraan, ñun ñëpp laa wax nag, mooy yi nekk ci Pastef ak yi nekk feneen. En tant que imam, en tant que borom xam-xam, en tant que nit koo xam ne dañ la yaakaar topp la, y a des choses, yenn politique yi da nga ko war a sori. War nga wax nag li sa xalaat ci réew mi. Waaw, parce que da ngay pare ay politiciens bëgg la def escalier, bëgg la jëriñoo. Waaw, xam nga ni imam Ndao mii ñi koy encouragé ñëpp mooy ñi nga xam ne mbiru politique rek moo leen tax a jóg. Mais ay mbokk boppam sax xam nañ dañu juum. Ah, di mi ngi nii taxaw ni carrément ni Bah Diakhaté moo ko jumloo. Mi ngi nii taxaw sa tribunal na ni Bah Diakhaté moo ma jumloo. Xam nga loolu erreur weesu loolu. Imam Cheikh Tidiane Ndao jàng diine, xam li yonent bi wax ci information, xam li Alquran wax ci information, nu ñu ko war a traité, nga ñëw taxaw naan Bah Diakhaté moo ma jumloo. Ah, taxaw di waxoo ju ñaaw ji naan Adji Sarr nee na, Adji Sarr a wax. Boobu la ñàkk crédibilité. Barke Alquran, non, ñàkk na lu mu dootul récupérer. Baye Serigne, waa ji ñàkk na lu mu dootul récupérer. Waaw, parce que am na ñoo xamante ni am na loo xam ne buñ ko xasee ba gis si yow rek, loo mënati waxati duñ ko gëmati. Waaw, loo waxati duñ ko gëmati. Ndeysaan, Buxaari yu dégg naa ba muy topp di dajale téeréem ba ci nettali, ñu ni dafa am benn waay ju mu dégg, ñu ni ku xamoon xadis la, benn xadis boo xam ne dañ noon benn waay moo ko wax. Mu jël gëléemam dox ay kilomètres, kilomètres, kilomètres. Nee na ba mu demee ba yegg sa dëkk ba, dem ba ñëw ba tolloo kër waa ji, fekk waa ji yor benn leket, bëggoon jàpp benn xar wala benn jur quoi, jël benn leket, xam nga ni nii xar bi ba xar bi dem bay kii rek mu téye ko. Nee na noonu la dëppee, noonu la dëppee, noonu la wàññeekoo génn kër gi dem, ni kii doylootuma ko. Waaw, comme mi ngi dem bay war ay bàyyi ma di nax bàyyi ma ngir mën ko jàpp rek, kii doylootuma ko ci. Am na ñoo xamante ni y a des choses yoo xam ne buñ la xasee ba gis rek dootoo waxati lu ñu gëm. Barki Alxuraanu Karim, parce que jàpp na ni yow waxe woo xol, yow waxe woo kii, mais intérêt ngay waxee. Waaw, bakkan ngay waxee. Waaw, te tey jii yëpp li ko waral yëpp mooy politique rek.